Xalaas ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM. Di leen ziar ci àjjuma ji, di leen baal wax, di ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Ma ci ànd ak Passepartout Aliou Ba di ma xool bëti ci laa bokk.
Fii benn service après vente moo fi am.
Non, service de consommation.
Waaw, benn service de consommation moo fi am.
Moo fi am te mooy Passepartout.
Mooy man.
Jeex na. Passe, fu ñuy tàmbale?
Ndiaye, fu ñu jëm?
Ah, laaj naa la ko, affaire Saly. Ah, mooy coow la woon ca Saly.
Suuf sa.
Waa ji waxoon ne dafa jënd terrain ba pare, dem ñu ne ko terrain bi am na borom. Ci biir waxam sax mi ngi doon expliquer ne ki ñu wax ne borom terrain bi la, ba ñuy lijjanti dafa génnee ay fetal. Kooku nag nekkul ci réew mi, waaye am na ki yor dossier bi. Ñëw na indi ay leeral ci yëf yeeg ni mu demee. Nee na terrain bi benn waay moo ko moomoon, su ma juumul sax ab tubaab la, am ku mu ko jaay devant notaire. Kooku mu ko jaay moo ko jaayaat terrain bi moom. Te bi mu ko koy jaay, dem nañu vérifier ci mairie ba. Ba mu leer. Bi ñu commencé di liggéey, bés mu jaar fa gis ne am na keneen kuy yëkkati leneen ci terrain ba. Commencé fa def ay fondement ak ay birig ak yu ni mel. Mu dem DSCOS kalaame ko. Waa DSCOS bi ñu ñëwee xool moom waa ji, xam ne amul autorisation de construire. Xool ki fa nekk mooy waa ji tudd Matar.
Matar.
Moom it amul autorisation pour construire. DSCOS ne leen arrêté leen lépp, da ngeen dem wuti këyit d'abord. Moom waa ji indi leeral yi, am na yeneen détail sax yu mu ci teg, da nga koy déglu.
Ñu déglu.
Moom si njalbeen bi wax ji jibee, daf ni du xuloo du xeex, dafa dem ba DSCOS, woowaa DSCOS, informé leen, ñooñu ñëw fa def vérification, gis ni effectivement terrain bi am na keneen ku ci ñëw di ci def loo xam ni du boroom moo ko sàkku. Bi loolu amee, ki nga xamante ni si mooy commandant wu DSCOS bi demandé leen ñu arrêté toute activité jëmale ko si terrain yi, bàyyi ba mbir mi leer, ndax kayit yi nga xamante ni si moom la ñu waroon a yore pour mën a am droit wu tabax, jotaguñu ko woon, muy autorisation de construire. Bi ñu xamalee loolu Mamadou Lamine Diop, comme jotoon na ay acte de vente am ak li nga xamante ni fi mu waroon a jaar yëpp, mu dellu siwaat di continuer procédure bi, dem mairie bu Saly régler fa papier yam fa war a régler, jóge fa dem urbanisme, dem impôt domaine, dem cadastre, fépp fu mu si jaar ñu jox ko ay papier, parce que xam nañ ni moom terrain, ndax bu jaarul woon si yoon kayit yooyu yëpp du ko am. Ginnaaw bi mu jaaralee léppam nag si yoon, waa jooju ñuy wax Matar Gueye, ba DSCOS ne bu fa kenn dem, moom moo jaar ci suuf jël ay maçon yóbbu leen fa, ñoo ngi def ay construction pour wane ni moom def na fa dara, te fekk na booba la fa jot a nekk lépp Mamadou Lamine Diop moo ko moom. Pour wane ni moom dugal na fa xaalisam wala def na fa dara, tax na muy jaar ci suuf après arrêt DSCOS bi di fa def ay construction. C'est juste rek pour préciser que ni Mamadou Lamine Diop du nit ku violent. Responsabilité bi mu yor moo ko may ngànnaay yi mu yor mu yore ko. Xëy na soo yoree sa ngànnaay mu nekk sa biiri bagage, ngay wax ak nit, bëtam daal dal ca, mu profité ca loolu ni danga maa doon defal arme. Mamadou Lamine, ku ko xam-xam ni du nit ku violent, du nit ku bari histoire, du nit talul sax loolu. Foo ko fekk mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci njabootam, te personnel am mën nañoo seede lu mel noonu. Kii nag di Matar Gueye, ñi ko xam nee nañ c'est un coutumier des faits. Li muy wax noonu yëpp waxu boppam la. Te tey ba coow li amee, Mamadou Lamine li mu def mooy jël lépp jébbal ko yoon, dem tribunal porter plainte, xamal leen ni man kat samay terrain dama ko jënd fa ma ko war a jënde, ki ma ko jaay bi mu koy jënd ci notaire la jóge, jënd terrain ñu jaay ko ko, mu jóge ci notaire jaay ma terrain ba, may def samay formalité, parewuma, kii ñëw dal sama kaw ni moom moom terrain bi. Ma continuer def sama procédure ba sama papier yëpp daanaka yëpp génn. Looloo tax ma jël kayit yi fi ma jaar yëpp ci processus bi, ma won leen ko pour que ngeen am des preuves à l'appui comme quoi que ni Mamadou Lamine Diop mooy borom kër gi, Mamadou Lamine Diop moom moom terrain.
Seexul ak dara Matar Gueye. Matar Gueye moo nekk lii muy wax di ko jëmale si nit ñi, ci moom moomu la nekk. Kenn foqat ci wul alalam. Mamadou Lamine jaar na fi mu war a jaar, wax na ak ñi mu war a waxal, def na ak li mu war a def ba tribunal convoqué woon nañu Matar Gueye moomu di wax. Waxu leen ko de ci biir wax ji. Convoqué woon nañu ko tribunal, ça fait même pas un mois, il y a moins de 3 semaines bi ñu ko convoqué tribunal ak léegi. Kon dossier bi mi ngi nekk entre les mains de la justice. Ki yuuxu moo xam li koy tax di yuuxu, waaye comme daf ni yoon la am, yoon la gëm, na nangu li yoon di àtte. Ñun dey xuloowuñu, xeexuñu, xëccoowuñu, dañoo teg suñu lépp ci yoon. Lu ñu yoon may ñu jël ko, lu ñu yoon xañ ñu xam itam yoon moo ñu ko xañ, waaye dinañ teg suñu lépp ci yoon.
Mi ngi noonu. Kon leeral yooyu lañ doon indi ci bomb bi nga doon wax, Sali.
Mais nag Ndiaye, dama ko dégg mu wax benn wax ci biir wax ji. Mu ne dafa dem mairie, ñu ne ko terrain bi amul benn problème. Bi ma demee Saly, boo xoolee Ndiaye, boo gisee image yii nii. Yii gis nga ñii bi ñu doon gas teen bi, li c'était en 97. Gis nga fondation bii nii, gis nga terrain bee nekk nii. Gis nga fondation bi aussi, c'était en 97. Parce que bu ñu la ko joxee, dañ ci def pen. Def na fa pen, def na fa teen, def na fa fondation. Ba pare yor na ay këyit yoo xamante ni préfet moo ko signé. Maintenant lu tax waxu Saly bi am solo. Mooy premier cas bi fi ñëwoon. Daam boobu noonu, bi mu demee même service boobu, terrain bañ ko wan, dañ ne ko amul problème. Mu dem bëgg a fay, ñu retourné ne ko terrain benn gendarme moo ko moom.
Loolu beneen cas la.
Waaw, beneen cas la, te ci même Saly bi la. Léegi nag xam li problème bi mooy ñi la war a leeral duñ la leeral. Parce que ñun, man mii woo naa le maire de Saly. Parce que il était au courant, ndax am na ci projet boo xam ne demoon na. Bi ma ko woowee expliqué ko cas bi yëpp, daf ne maa ngi lay rappel dans 5 minutes. Ba tey jii 5 minutes wat jotagul. Ki nga xamante ni moom lañ ciy accusé naan moom mooy nekk en connivence ak gars yi, mu nekk service domanial aussi, muy ñu koy wax xayaa. Woo naa ko téléphone aussi, munu ma comme affaire mi ngi ci yoon, nañ bàyyi ba yoon pare. Léegi nag ñoom ñii nag, muy ki ñuy wax mooy borom terrain bi ak paa bi di Makhtar Gueye. Ba ñu demee DSCOS ca commandant Ndiaye. Lam leen wax ñoom ñëpp dégg nañ ko. Parce que am na si kayit yoo xamante ni bu mu génnee moom daf ne moom Mamadou Lamine mi. Ne jabaram moom moomoon terrain bi. Loolu lañ njëkk a wax. Ba ñëwee ba ci biir, ñu ne benn tubaab moo ko jaay.
Waaw.
Te ñoom ñëpp nag koo jox ana ki la ko jaay, soit dañ naan la dee na wala existé wul.
Moom tubaab bi jaay ko, tubaab bi dafa am ku mu ko jaay, kooku moo ko jaay.
Moom laa mais daf du njëkkoon wax ne jabaram moo ko moom. Comprendre nga?
Waaw.
Donc c'est problème bii nii Ndiaye, il faut que gars yi def ci soit liggéey bu am solo wala yoon tamit jug dem service domanial bu Saly xool affaire yi, parce que bari na fa de.
Waaw, léegi ñun.
Waaw.
Fii la ñu mën a yem.
Waaw kay.
Ndax kayit yi ñu yor, terrain baa ngi Saly Carrefour extension, waa juñ naan Pape Abdou Guèye moo ko jaay waa juñ naan Amadou Lamine Diop. Loolu daal lañ ci mën a am. Dinañ bàyyi yoon lijjanti ko. Kon li ci des fu ñu jëm feneen.
Ndiaye. Comme tey la vendredi. Reportage vendredi wala confidence vendredi. Kii dafa nekk xale bu ndaw.
Góor loola jigéen?
Première partie, deuxième partie, troisième partie, du ma ci commenté benn.
Góor loola jigéen?
Jigéen la.
Ok.
Bi mu nekkee xale, nekk Dakar di liggéey, papaam génn àdduna. Quelque temps après, benn xaritu papaam woolu ko ne ko sa papa daa waxoon pour mu jël la comme soxna. Mu ne ko sa morom papa nga, man mënumaa sëy ak yow te sama papa musuma wax loolu. Gis nga waa ji néeg bi mu toog di ko wax loolu, mun ko gis nga néeg bi fii ngay sëy si te fii mooy doon sa néeg. Xale bi bañ 4 ans, xëy rek nangu.
Dem sëyal ko.
Waaw, te néeg ba mu ko waxoon 4 ans avant moo nekk néegam, fa la wàcc.
Est-ce que.
Ci takk bi la ñuy ñëw après, ñu ñëw Njaay ci la mu fa dund ci biir sëy ba. Neex gi.
Ah, dafa nef.
Nef bu gaaw.
Ah, xanaa mu newul ne waa ji moroom papaam la woon.
Ah tamit, ah Njaay tamit nag après. Dañuy déglu première partie ba pare, doog ñëw ci nef gi, ñëw ci tas gi ak ci war a delluwaat gi. Déglu première partie bi.
Bi ma nekkee xale, ma am 24 ans wala 25 ans, egg ma fa. Sama papa gaañu, may liggéey Dakar pour yor suñu waa kër wala ma jàppale leen ci dund gi. Sama benn xaritu papa bi sama papay gaañu fekk ko fa. Bi mu gaañoo ba mu yàgg la doog a ñëw jaal si. Bi mu ñëwee jaal si, mu ni ani diw, laajte ma. Sama yaay ni ko mi ngi Dakar. Mu ni dafa am lu ma papaam waxoon ci moom, bëgg naa koo gis.
Sama yaay ni ko incha Allah dinaa fexe mu ñëw sa kër. Bi ma sama yaay waxee loolu, woo ma ba maa ngi liggéey Sacré-Cœur, ni ma fexeel nga dem këram. Ma daal koy woo téléphone dem këram, comme sama xaritu papa la woon te man damaa bëggoon sama papa. Bi ma ñëwee këram yendu si fa, mu daan ne ma sa papa dafa waxoon ni man ak yow nañu sëy, ndax bëgguma détail yëpp muy gudd. Ma ne ko yow mun na sëy yow parce que yow mag nga. Mu ne ma loolu du ci dara, il faut ñu sëy parce que bu ma sëyul ak yow, bu ñu demee àllaaxira damay layoog sa papa te bëgguma gis sa papa di sëgg di rus. Kon il faut que ñu sëy. Ma ne ko man de sama papa loolu ma wax naa woon tabaski loo jàppoon ni nga ko bàyyi ndax dama lay maye. Kon xam naa kon yow la doon wax, mais yow moom bëgguma sëy yow ndax mag nga. Mu daal ne ma néeg bii ma la dalal, gis nga ni dalal ma la ci saal bi, ci saal la ñuy dalal gat. Ma ne ko am ma néeg bii ma la dalal mooy sa néeg. Ma ne ko néeg bi la du nekk sama néeg parce que dama fi sëy si. Loolu moo waxoon ni ma néeg bii mooy sa néeg, fii ma la dalal. Toogaan na 4 at, 4 at sëy bi doo koy am, te néeg boobu noonu moo mujjee nekk sama nekk. Ci 4 at yooyu ma toog sëyuma ak moom ba dugg ca sëy ba. Bi ma duggee ca sëy ba ma sonn fa lool, bëgguma détaillé lépp li ma fa doon dund. Premièrement bi ma njëkk a naxe mooy bi may takk, dañ ma ñaata laa lay may. Sama yaay ni ko ne ko fii de 100 000 moo fi xew. Mu ne ma incha Allah. Ba may may xaaju maa sax may xaaju 100 000. Mu ne ma lii na yam suñu diggante, max may sa borom kër, may sa kilifa. Kon li ma lay may concerné wul sa yaay wala say mbokk, suñu diggante la. Kon bul wax kenn li ma la jox. Nekk suñu kër am fa semaine doogay ñibbisiwaat Dakar. Moom kilifa gi Dakar la dëkk. Biñ defee loolu, ma jël li ma may ma denc ko, daal ni ko yaay, comme yow da nga jaboot te gis nga ñun problème yi nekk, te man mii xamante ni maa leen doon jàppale, am naa borom kër te damay sëyi. Kon xaalis bi ma may duma la wax ñaata la, waaye nañ ci jënd ceeb ak diwlin, fay ci courant, te nga bañ a xew. Bul ma xewal, bul ma laajte lenn, bul ma jëndal daara, nan ci jënd dundu kër gi. Ba léegi may wax ak yow, sama yaay xamul ñaata lañ ma may. Kon benn yoon bi ma njëkk na xem ngi noonu, ma dem këram, mu ni ma jabaru kilifa nga, jëru ñu lay muur wala ñu lay defal ay affaire, ñëwal rek, soo ñëwee nga dugg sa nekk. Bi ma ñëwee seeti ko, mu ma doo delluwaat. Ma ne ko man andee ma samay bagage, sama yére yëpp. Mu ne ma yëpp dinaa yónnee ñu jël si ko, waaye dangay toog ndax jabaru kilifa nga. Noonu laa toogee ci këram ga ba ni ma amee doom, sama doomu taaw, sama doomu taaw.
Am na fa taaw, pareegul de. Léegi dañoo war a ngénte.
Eggale.
Déglu.
Ñu war maa tuddal. Bi ñëwee suba la tudd bi, man ko man gisuma ba léegi nga ni ma kaa jël mesure wala looy sol wala lii. Mun ma déedéet, ma duma la jëndal yére. Ma ne ko lu tax? Mun ma fii ko am doom duma la jëndal yére. Man ko ñun xamuñu loolu. Sama yaay day ñëw ci ngénte li ak sama mag yi, mun ma nga sol li nga am wala nga sol li fi nekk. Te boobu aw ma dara lu ma sol, ndax boobu xale laa woon, maa ngi doon liggéey Dakar, am ay zip, ay yére olof, mais aw ma lu ma sol pour ngénte, aw ma lu ma sol pour ngénte. Sama yaay bi ñëwee, bi ñëwee suba la sama yaay ñëw, ma wax ko sama yaay, ma ah loolu day kaf rek, waaye kilifa gu toll ni moom xanaa bu ko amul woon sax, bu dëkkoon ci baraak ñu xam ne amu ko, bu dëkkoon ci néegu ñax ñu xam ne amu ko, mais ci étage la dëkk te am ko. Sama yaay ni ma dalay tooñ rek, xam naa dalay ñëwal ay garaam bu ak yooyu. Ñu dem ba bisu ngénte la ci suba gi, joxuma dara, joxuma dara. Doomam bu mag buy sëy ca koñ ba ñëw ni ma diw, ma ne ko ah, mu ni ma looy sol? Man ko sa papa la jëndalu ma moom, dama la ko fàtte wax, sa papa du jëndal ko am doom yére, mais dinaa la abbal loo sol ci ngoon gi nga sol ko. Ma ne ko man kay bu fekkee dañ ko nar a abbu, bàyyi ma bañ fee yendu ndi hôpital laa nekk, loolu moo ëpp sutura ndax ñu xamuñu loolu. Mu ne munoo yendu hôpital bu guddi, bàyyi rek ma abbal la loo sol. Dem abbali ma lu ma sol, lam ma abbal ma sol ko ca guddi ga, dama ko lemaat jox ko mu yóbbuwaat ko. Loolu yépp sax du kaa bi, dama lay wax rek ñamal tuuti la ma fa daj. Teguñu ci at ma ëmbaat. Bi ma ëmbaatee ñaata weer mënuma dem hôpital. Heure bu nekk hôpital mun la comme dangaa nef day rus, ñu xam ne damaa ëmb léegi, naa ko ji mën a bu ba ci kanam. Su ma nee jox ko ordonnance, mu ni ma xaalis nekk gu fi bu ñuy jëndee ordonnance. Ba ma demee ba sonn, am 3 weer wala 4 weer, ma jël samay bagage ñibbi suñu dëkk. Ba ma ñibbee ba am 7 weer taxaw ma hôpital, ma woo sama patron bi ma daan liggéey, lu ma jël oto nga ñëw léegi Dakar, ndax yow dañ la opéré woon, amul at nga ëmbaat, ñëwul fii ngay togg, dinaa am koy menace kuy fóot ak yépp, li ngay togg ma la koy fay te du tere dinaa la jàppale, ndax boo amee doom nga am loo yore sa doom ak sa doom bu njëkk ba. Noonu laa jógee sama dëkk ñëwaat Dakar fa ma doon liggéeyee. Loolu yëpp sax mettiwul, li metti mooy li ma waxoon ni ma lu mu yàgg-yàgg fii ngay mujjaat, lu mu yàgg-yàgg ci këram laay mujjaat.
Pareegul de Ndiaye. Pareegul de.
Kaa bi des na.
Des na, tas na fi mu nekk ba dem.
Waaw, non, tasul kay, dafa dem.
Waaw, daa dem na, voilà, waaw. Ba ca dem la war a tas sëy bi nag. Tas ba nag après la cay topp. Déglu.
Loolu mooy li ma metti, ndax nit nga takk xale bu tuuti, yow say doom mag ko 100 000 yoon, nga nekk kilifa.
Kilifa gu mag yoroo ko, tabaski ba tabaski la lay jox 2000 wala 3000, tabaski ba tabaski la la koy jox, ndax sëy ba 4 at la am. Kooku mu jógee ca sëy ba ñibbi tas, ma ñibbi sama kër, sama rakku papa moo ko sonal ba may ma baat. Bi ma mayee baat dañu dara du jóge ci kër gi dara. Sama yére rek avant ma ciy jot toog na 4 weer wala 5 weer mu doog ma jox sama yére, waxuma laa nag ay bagage yu nekk ci këram, xalaatuma koo jël. Kooku kay xanaa kon bu tasee war am na droit di mutiwaat beneen jëkkër. Waaye ba léegi lan ma waxoon loolu laa gis, ni ma lu mu yàgg yàgg fii nga jëm si waat, dox ñëw wala daw ñëw rek, mais fii nga wut jëm si waat. Te fi mu toll li may wax ak yow war naa am 80 at, boo ko amul it jege na ko. Man maa ngi ci sama 33 at wala 4, te ba léegi nii ay nit di ma bëgg yu baax. Nekkuma Sénégal, gis nga numéro bi may lay vocalé. Ba léegi nii ku ma bëgg rek, boo seetloo suñu diggante pour nga dem listixaar, ndax c'est des fois ñu listixaar ko ñu la kii boo ko takkee lii gën a sedd ci yow mooy faatu. Des fois boo ko listixaar it, boo waxee ay wax yu dëgër ba ma xam ne yow mii kilifa nga, wax nga ko sëy, boo demee dama la gisaat. Maanaam sëy yooyu yàqu yu dul jeex, dama nekk xale bu ndaw, ku ma bëgg mu yàqu. Maanaam man damaa nar a toog du ma sëy, wala damay delluwaat ci kër gi nga xamante ni boo ëmbee du la yor, boo amee doom du la yor, nga sonn fa lool te mu am ko lool. May ñaan nag ndimbal, ndimbal bi may ñaan mooy su ma gisee ku ma jàppale te Yàlla rek tax. Dem naa nag ci ay sëriñ ba sonn, envoyé naa xaalis ba sonn, jox nañ ma ay sangaay ba sonn, te ba léegi ni may wax ak yow dara dañu ci. Fu ma dem ñu ni ma kilifa gi nga doon sëy dafay dëj, fa ngay delluwaat wala doo am jëkkër. Loolu rek laay dégg. Léegi fa ma jóge woon ma métti lool, dama fay delluwaat wala damay toog bañ a amati jëkkër. Damay ñaan yaa rabbi képp ku ma dégg te man maa dimbali te Yàlla rek tax ma am borom kër. Wax dëgg Yàlla am naa ñu may bëgg lool, wax dëgg Yàlla, mais kenn mënu maa takk ndax.
Njaay mi ngi noonu.
Du neex a waxal de, ndax daa gëm ne li ko dal waajeek ko teg.
Te daa jeexagul sax nag de Njaay. Njaay kii fu mu toll nii boo ñëwoon nii waxtaan ak moom boo ko takk bu tëddee guddi gént waa ji.
Waaw ba tey, mais loolu mbir Yàlla, mais déggoo ma ne la du neex a waxal parce que dafa jàpp ni li muy dund nii waajee ka ko teg.
Njaay.
Kenn mënu ko dimbale ko dul Yàlla, na jël léppam rek teg ci Yàlla.
Ku ndóbin rey sa maam.
Waaw d'accord naa, mais fi mu ne ndóbin yi sax ñuulatuñu.
Ku la waxoon ne la fii ngay sëy si nga toog 4 ans mu nekk dëgg. mu waxaat la Même chose après day nekkaat de.
Yàlla ko dogal. Waaw mais nit bu mënoon a dëj kenn dëj boppam ci jamono léegi mu dee.
Yàlla day seetaan de.
Déedéet déedéet déedéet.
Ah Ndiaye, Yàlla seetaan moo tax yenn saa mu bàyyi nit def dara mu dal ko.
Mais non, bindoon na ko laata koo koy judd.
Joxe ma sama numéro xalaas.
Joxel ko sa bopp.
77 77 150 17 17.
Déggoo ne fi mu nekk nii Waaye wàññi wax
Ndiaye dafa mel da ngaa fàtte
Nga ne ci lan lañ lu ñu war a wax.
Am na ñu ko njëkkee woon de li ñu daan wax fii Ndiaye. Barki dem na reyante gu métti moo fa noonu am.
Fan?
Ci ñooñu def bâche verte yooyu.
Ah ñi def loterie.
Waaw.
Ok.
Maçon bi dafa noonu reyante ak ñoom.
Dafa teel a ñëw tey.
Déglu.
Te dafa teel a ñëw. Nañ déglu.
Affaire bi amoon barki ja barka démb fii ci croisement ñàkk bi, mooy gaa yooyu def seen affaire kii yooyu, mooy coow loolu ngeen fi dugaloon rek fan yi passé. Barki démb bu fekkoonte ni Yàlla def na amul ay nit yu bari, kon faw mu am mordom, parce que waa ji maçon la, dafa jugee chantier ñëw ñu kar ko. Xam naa dañ ko kar rek ak expliqué ak moom mu dugg. Nee nañ li ñu lekk ëpp, nee na moom daal 300 et quelques mille la wax, parce que nee na 350 000 la woon, mu rocc ci 10 000 jox copain bi mu àndaloon, rocc beneen 10 000 jox kële, daal di wecceeku ñu joxe paas. Bi mu wàccee foofu war a ñibbi, gars yi kar ko, nee nañ lekk nañ 300 et quelques mille yëpp. Mu ne nag dañ koy jox xaalisam, daanu foofu yi si coow lim nekk fa, weñ yi seen bagage yi ñu yoroon yëpp ñu andi fa coow loo xamante ni kenn mënu la wax nu mu toll. Lii noonu moom buñ ko waxu, bu ngeen ci waxul bu baax a baax a baax, xalaat naa ne bés dina ñëw moom dañ ci am ay rëcc yu garaaw yu garaaw a garaaw a garaaw, parce que nit ñi ñoo ngi ci ne jomm, kenn waxu ci dara, kenn waxu ci dara. Dégg naa nag yéen rek laa fi gis keroog ngeen wax ci.
Teguñu ci 5 minutes de. Dégg nga. Rayante gu metti moo fa noonu am.
Waa lii nii.
Waaw.
État bi du ci jóg.
Ah waaw, baax na. Balaa ñu ci jóg nag rayante am fa ba bakkan waa wadd fa. Parce que gars yi seen xaalis du demee noonu.
Déjà lii est-ce que araamul ci réew mu mel ne Sénégal?
Loterie bépp daa am.
Pays laïque. Ma ne ko ci pays laïque.
Ah. Beneen kaa ngi noonu.
Yaay neex waay.
Man kay pare naa.
Lan lii kay liñ ko mën a xool.
Man kay Camara pare na.
Mooy autorité yi xool nuñ ci mën a def, wala ñi nga xam ne ñoo yor sécurité réew mi, parce que loo xam tamit wóoratul. Da nga koy teel a arrêté mu teel a arrêté.
Amee nag man je pense xeex bu njëkk bi ci kër yi la. Xeex bu njëkk bi ci kër yi la. Yar njaboot gi, wax ak nit ñi ba yu mel nii ñu bañ di ko farataal.
Dëgg la de.
Dañuy wax ne réew yi ger am, ñi ko jur mooy gerkat yi ak ñi nangu ger. Yii yi muy dox, maanaam bu fekkoonte ne bu ñu sampee fenn toog fa suba ba ngoon jot gisuñu kenn, bu ñuy gontu di sempi. Mais fekkente ne bu ñu fa sampee 8 heures, 8h30 nit ñi commencé leen rang, mais duñ fa jóge. Moo tax yëf yi, c'est-à-dire ci kër yi lañ ko war a njëkk a lijjantee Bala ñuy xaar leneen ci ay état ak ay sécurité ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen. Rayante na ci am de.
Yow toogal fii di seetaan rek.
Ñu dem front de terre.
Yaayam yónni.
Du mat weer.
Mu arrêté.
Du mat weer laa la wax nga dégg fa lu ne weng. Lii maa la ko wax.
Yàlla bu ñu yegg ci yooyu, nañ dem front de terre.
Ay xale yu góor. Xam nga da nga naan gis njaay bu xale yi di yalwaan, ay mère ñoo leen di yor. Mais bii nag ay xale yu góor ñoo nekk frontière, dajale ay xale yu ndaw, jigéen yu entre 3 ans 5 ans, di leen yalwaan loo. Fu ñu leen jëlee, fu ñu jóge, kenn xamul.
Seen ay frère lañ wala.
Nga kañ nga ñëw Dakar?
Yàgg na.
Kon li warulaa jaaxal.
Yàgg na de, mais dama la Njaay.
lii Booy seet sax duñu làkk-làkk réew mi.
Waaw, mais loolu ay jigéen ñoo ko daan def. Ay mère dinaa indi ay xale, mais léegi ay xale yu góor.
Di yor ay xale.
Fu ñu jëlee xale yi?
Yàgg na fi de.
Ah.
Yàgg na fi de.
Xoolal, ñoo nekk nii Aba. Góor ñii nga gis nii. Ñu ngi nii. Gis nga Njaay, xale ba.
Xale yaa ngi noonu.
Kii ci xale yi la.
Dañ leen a indi di leen yalwaan loo.
Waaw.
Lu ndaw lii.
Lu ndaw lii.
Dañuy wax olof ñii.
Duñu wax olof.
Ah, ci yeneen
Fii la ñuy tëdd, gis nga, fii la ñuy tëdd ñoom. Bàyyi xale yi dem yalwaani.
Xoolal xale bi ndeysaan. Ah, lii nag ngay def ba internet yi mën koo gis wala kenn amul droit man leen ko wan.
Moo ma ci xaw a jaaxal nag, ndax ay xale lañu.
Ay xale lañu, am na ay xale.
Xanaa xale bi surtout mooy problème bi.
Moo ma ci xaw a jaaxal.
Déglu waa frontière.
Ayca.
Dama la envoyé ay photo la parce que benn situation bu jaaxal la bu am xew fii ci booru front de terre bi, ci en face Notre-Dame du Liban, koñ bi ñuy wax Cité Tubaab. Ay xale yu góor na ñooy saraxloo ay xale yu ndaw yu jigéen. Gis nga xale bu jigéen bi ci kaw ku romb nu dogaale la di fayeeku, di la laaj ay xaalis daal, maanaam pour saraxu. Bu xale yu góor yi nag ñoo tëdd nii di nelaw nii. Mu xamul ñoom fu ñu jëlee xale yi nag quoi, da leen adopté wala fan leen doole, dañ leen kidnappé wala dara quoi. En tout cas daal ay xale yu góor la di saraxloo ay di saraxu ay xale yu jigéen yu ndaw. Affaire bi daal daf nu bëgg a jaaxal quoi. Ba am daal ku ko photo ni sama benn copain envoyé ma ko. Du ñu ay sénégalais di ay xale yu jigéen yu ndaw yu bari nañ fa yor. Ah bon, man déjà man semaine passée romb sarax naa leen rek, parce que boo ñoom dégguñu wolof, da ngay romb nu jàpp sa yére comme quoi di la tàllal pot bi quoi, pour nga def dara si pot bi. Ah man xaw ma woon ne booy yi ñoo leen yor, ndaxte booy góor yi ñoom ñoo leen yor, ay booy yu ndaw. Xaw ma dañuy liggéey guddi gi, ñoom bëccëg bi ñu nelaw nii. Léegi la leen copain bi photo quoi.
Mos naa dégg benn kilifa, dama fàtteti kan la, mu ne il faut que réew mi ñu am culture dénoncer.
Di boole.
Waaw, xam nga li mu def nii jokkook yow ci xalaas. Waaw, yëgle na ko ba nit ñi xam nañ ko. Ay nag da cee waroon teg demal boppam police wala gendarmerie. Bu fa demee ñam fay fekk ñu fulal ko, faydal ko, xam ne kii dafay alerter. Li ca war ñu def ko. Beneen problème bu am mooy tey bu état bi jugoon gàddu leen génne leen ci mbedd bi, fu mu leen jëme?
Fu ñu jógee?
Ñaa fi ñuy dëkk waa kay.
Ah déet, mais xam nga li nit mën, maanaam li Matar mën dem ci sous région bi jële fay xale indi leen. En toute irresponsabilité, baal ma ci kàddu gi, état bi mënut a gàddoo noonu ay xale rek dem sànni leen ci sous région bi.
État la de.
Loolu nit mën na ko, mais état mënu ko.
Man am na lu may seetlu, xam nga nag yéen seetlu ngeen ko, seetlu leen ko. Te bari na secteur Maristes bii nii ba jëm côté booy génn Maristes. Dangay gis jigéen joo xam ne am na war na am plus de 60 ans. Yore liir bu tooy xet. Wala mu yor ay lu mat ay cinq liir, lu leer laa lay wax de. Yu tooy xepp nag yoo xam ne ci nàmp lañ toll.
Te mu leer na ni ñii ñëpp duñu ay ñii ñëpp duñu.
Mënu koo jur. Lu leer laa lay wax.
Xëy nga am xam-xam ci santé de la reproduction.
Déet waaye ban santé de la reproduction Ndiaye, yow tamit am
Déet, yow gis nga mu boot nga ne mënu koo jur.
Dama ne la ay maire yu màgget laa la wax.
Ay femme bu
Gis nga Ndiaye, route parc bi.
exceptionnellement nga Femme 60 ans.
Route parc bi wala rond-point Maris, man loo xam ne dama ci teg sama bët laa lay wax. Am na ci ko xam ne da nga koy gis mu yore liir bu tooyee xepp, dañ koy laxas nii di ko tëral ci boor tali bi. Mu leer la ni kii nii sa waay, ah baax na daal.
Ñaa nag loolu lu mu nekk sa doom nekk sa doom, waa droit yi nga xam ne ñooy xeex enfant ak yooyu moom, loolu war nañ cee jug quand même. Loolu moom war nañ cee jug quand même. Loolu lu mu nekk sa doom, mais xale bu tooy xepp nga jël ko fob ko wala bopp ko di ko yal wala ànd ak moom di yalwaan, loolu loo ko jur jur jur, ñi yor droit ci yëfi xale ak yooyu moo tax gis nga.
Et puis fa ñu nekk sa moo dul wóor, ci ay booru autoroute la ñuy nekk ak ci kaw ay rond-point, musiba mën na leen faa fekk. Chaque jour autorité yi romb leen ci kaw tali bi, xale yu ndaw a ndaw ci biir oto yi.
Mais ci porte boîte de nuit yi ngay dugg ci boîte ba génn fekk fa mère bu yor ñetti xale wala ñeent ci buntu boîte bi, 5 heures du matin, 4 heures.
Baax na.
Xale boobu moom bu ëllëgee bu ñu la waxee daa bëgg baal wala kii daa mën a baal, bul ci teg baat. Ah, ci baalukaay ba la daan ne.
Lay wax nga dëgg.
Non mais c'est grave.
Ndiaye.
Ku ñu yóbbuti.
Ndiaye, dañ fay criminaliser woon sàccum jur.
Waaw, su ma juum.
Vol de bétail. Waa ji dafa nekk diggante aanee nag Kër Madaaroog dëkk yu ndaw ndawaan yooyu, di ramasser seeni xar. Saa yu ñu ko jàppee, tëj ko benn un mois, bàyyiwaat ko. Mais bii nag musiba da koo dal. Ca dëkk ba la dëkk. Waa dëkk ba xam ko. Mu ramasser ay xar jëm ak moom pour dem jaay ko. Def ko ci otoom benn 307. Bi muy dem ba yéeg doo daan bi di wàcc am ñaari xar yu wadd. Léegi oto bi topp ci ginnaawam jël xar di ko klaxonné pour ne ko am na xar yu wadd, moom mu foog ni ma oto yi dañ koy dàq ji. Muy daw pour sauver. Ñooñu nga xam ne lii luus na.
Seen xel tey.
Ñu foto oto bi, photo matricule bi, dem ci seen garage nag di ko publier. Far yàlla ñooñu dem di xool, fekk na oto waaja la, waaja dëkk ci dëkk ba. Fi ma waxee jàpp nañ ko, ma nga section de recherche bu Thiès ak oto ba.
Ak xar yi.
Ak xar ya. Waaye nag ñii li ñu wax ci sàccum xar, li leen waaj def. Weñu wu ci tag dee de. Waaw.
Dañ lay bàyyee nga wax wala ñoom ñoo koy waxal seen.
Ñoom ñoo koy wax.
Nañ déglu.
Déglu.
Waaw, numéro oto bi moom mi ngi noonu, 77 01 LGC moom la. Waa ji Mbay Njaay la tudd. Touba Gueye gii la dëkk. Touba Gueye boo dem ci route nationale numéro 3 bi, boo passé Kër Madaro après garage su Anen foofu moom nga ciy topp avant Thiénaba. Dëkk bi mu sàcce woon ban jàpp ko actuellement Kër Magueye Ndaw la. Kër Magueye Ndaw daanaka dëkk yi ñoom ñaari dëkk yi leenu taqaloo dañuy sësaloo. Te jëkk moom lii dafa jëkkul tey, te saa yuñ ko jàppee daanaka du yàgg kaso. Te fi mu ne actuellement ñi nga xamante ni ñoom la ñuy sàcc ci tund wi, amul benn sàcc, amul genn sàcc goo xamante ni moom loxoom set nañ. Ndax otom la yor 307, xam nga 307 moom dafa gaaw. Maanaam malheureusement tey moom bu la yàlla naree weer rek da dul doon sa bis. Day daw jéggi doodaan bi, bi mu ko maasalee am ñu jóge Touba Peku toppan ci ginnaawam, am ci ya jur yim yaban, am ñaari ci wadd, ñaari ci rot nag. Gars yi jàpp ni moom yëgu ko, ñu di ko def signe, di ko klaxonné pour moom ñooñu dañ koy topp. Mu daw ba dugg, bay dugg biir Thiès, ci la defaate demi tour. Gars yi gis oto bi, foto ko, daal di jàpp numéro bi, daal di koy annoncé. Bi ñu demee ci arrêt bi fi ñu taxaw, fi la ñoom chauffeur soo doon xëy, ñu yeew jur yooyu foofu. Léegi bi ñu yeewee jur yooyu foofu, ci lañu dikkee gis jur yi. Kooku daal di ko ne jur yi de suñu dëkk la dëkk. Ci la woote seen dëkk, ñu ne ko jur yooyu dañ leen a sàcc. Après ci lañ daw ñu dikk jox leen numéro oto bi mu wadde. Bi ñu ko defee, bi ñu ko lancé appel bi pour gars yi def recherche bi, ndeke moom dem na Dakar ba déposé xar yi ba defaat demi tour. Bi ñu dikkee gaara su Thiès lañ ko fekk muy raxas, ñu fekk ci karawe xar yi, mais bi ñu ko laajee dafa lànk avoué, mais ñëpp moom xam na ni sàcc la, sàcc pire. Wax dëgg yàlla moom mi ngi nuy bëgg a sonal, parce que fii dëkk yi kenn mënta yeewu. Aneen am na benn directeur école bu fi nekkoon, xaram yu baax noonu la ko fi sarse benn guddi. Benn enseignant la même chose, neuf xar ñu ngi koy wër. Mel ma dafa da doon sàmmi, mais sàmm ni ko téye ko ndax bala moo jur ci àll bi. Ci guddi gi dañ ko sàcc foofu ci yoon wi la jur. Moom lañ leen wax ni ki la ko doon seetal da ko ni ci àll bi la jur. Kon loolu fi nekk ni kër Birima lan fa yanu mat ni 50 xar te ay laadum la. Te bu nu àggee dibiteri yi ñu koy jaay dañ leen koy wanteer. Léegi yow nga dajale ay at di sacrifier ay gunay xongu cur balaa ñoo am fii une semaine ñu seen leen ñuy taxawaalu nekkaat ci seen olala. Wax dëgg yàlla loolu nañu dañu cee état bi dañu cee war a dimbali, tax peine bu ne dañoo posé ba 10 ans prison. Nga gis ko kooku sàcc nga jàpp loxo ci poos mu dem wuti avocat. Sàcc fu muy jëlee avocat? Sàcc criminel ñooy am ak kuy violé war ñoo am avocat. Ngir yàlla nanu dimbali, ñun mënatunoo nelaw guddi, mënatunoo nelaw bëccëg, te gunay xong cur. Fan yee passé aneen genn kër dugg nañ fa luy bëgg a mat 30 xar, te danoo dajji woon miir ba ñu dàq leen ñu demaat ci geneen kër. Dafa mel dañuy ñaawal te sàcc yi dañuy armé wu. Ngir yàlla nanu ci dimbali. Attaqué nañ fi benn paa Kër ma daaru googu keroog bu waa dëkk bi yéexul woon dañ koy rey. Nanu ci dimbali, nanu ci dimbali. Kam ko àndaloon kenn ka dee na, mais ka ca des ma ngay doxi soxlaam. Nanu ci dimbali, métti na de. Dëkk yi lañ ci gën a yeb: aaneen, Mboojeen, Njuxaan, Pël, Kër Ibra Ñaan, Ndiireen, Kër ma Daaro, Kër ma Géey Ndaw, Mbuso, ay Mboojeen. Dëkk yooyu ñoom daal lañ gën a ciblé, ñoom daal lañ gën a ciblé, surtout aaneen. Aaneen moom liñ fa jëlee ci xar buñ ko indiwaatoon dëkk bépp ay immeuble lay doon. Liñ fa jëlee ci xar buñ ko indiwaat lii Cees lañ koy dugal, lii ñu yóbbu ko Ndakaar. Sonn nan nag. Yàlla xam na ni dina dem ba tuuti suñu dëkk bi kun fi gis te xamatul la guddi bala ñoo laa nemee ko xam ne da nga jàmm nga doon dox dees na la sonal.
Te bu wuyu woon ñi nga xam ne ñoo ko doon woo noonu rek pour jox ko yi yëpp mën na cee bañ a yegg de.
Te dégg
ñàkk wuyu bee ko gaañ moo tax boo nekkul ci loo xam du dëgg sa fir bi du dal.
Sa xel du dal.
En fait damay laaj, sàccum xar jar na yegg section recherche?
Ndiaye.
Vol de bétail.
Ndiaye 50 laadum, laadum bu nekk bu dee jar 2 millions, ñaata la?
Loolu la sàcc.
Ah yow, 50 laadum sàcc nañ ko fa, sàcc ci neuf fii, 15 fële.
Laadum lay sàcc.
Waaw.
Ay laadum.
Kooku jar naa romb section recherche di. Dégg nga waa ji ne li ñu fa ramassé ay xar. Bu ñu indiwaatoon waa kër gi.
Këpp kees a yem de laadum.
Bu ñu ko indiwaatoon waa kër gi, ku ne tabax immeuble waa dëkk bi. Lu leer laa la wax. Tey le problème nag mooy xëy na man ju ma ko jaral, mais ñoom ci li ñuy dund.
Waa, mais nan ngay amee ay xar yu mel noonu tamit te dooy wutal fu baax ñu nekk fa, wutal leen sécurité, wutal leen lu leen di aar ba nga xam ne sàcc leen du yomb?
Est-ce que dégg nga ci wax ji mu ne am na ci borom xar boo xamante ne dañ ko naroon rey?
Pour yóbbu xaram.
Waaw, gars yi arme la ñuy yor di da nga yor gardien, ñu ñëw duma gardien bi yóbbu.
Garaaw na de.
Yërëm naa ko sax, ndax xam naa ne xar bu ñu mës a sàcc ci dëkk ba dana ko fay.
Non, te sàcc ëpp fit ci àdduna.
Dina ko fay ci nii ba mu fay ko ci
tey kii dem bay indi at moom, xoolal kii ki ñu jàppoon suñu koñ sàcc écran plat bi la dugg ci salle bi jël ko di génn fàtte télécommande bi. Mu ne xaaral ma teg nii écran plat bi ci digg kër gi, dem dugg daal di jël télécommande bi. Bi mu ñëwee fekk beneen sàcc ginnaaw ko sàcc écran plat bi yóbbu ko. Mu ne moom du bàyyi li mu sedd, day woo boom kër gi. Ah, et puis ko fekk allo président, non, kenn mësul gis.
Allo, président de la République, président du gouvernement président de la président de la République, Amadou Demar Serigne Sénégal, Plateau Cap Sénégal, construit en 1902, oui, sama départ waxoon naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat ñaar ba am ki woote bëgg jot président ko kala waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi ak fi ngay woote.
Maa ngi tudd Modou Diop.
Modou Diop di woote fan ci réew mi?
Waaw, maa ngi woote fii ci Dakar.
Alhamdulilah. Lu waral woote bi, luñ ci jàllale président?
Waaw, li waral woote bi mooy fan yi passé dama am lu ma seetlu. Ku ñuy wax sénateur Cheikh Mbacké Diop dafa woote ni wàllu lekk yeeg yooyu nañ ko xool niñ koy doxale. Yàggul dara, état bi wax dëgg yàlla bay ci seen waar.
Waaw, fi mu ne moom tubaarkàlla ñëpp waa juboo nan de, wàññi nan mbir mi ba mu wàññiku de.
Mais loolu aussi mooy musiba mi.
Ah bon?
Oui.
Ah déet, waaw, lu mu nekkee musiba?
Waaw, parce que man dama xalaatoon ni li ñuy wàññi ci ceeb, diw, suukar, yooyu baax na. Mais yombaloon dugub ba kenn ku ci ne mën a laax, ñi mën a caagiri, ñi mën a fonde, ñi mën a cere, ban delluwaat ca la fi maam mi bàyyi woon, mais moo gën a dëgër, moo gën a baax. Day tax gaa yi gën a dëgër.
Sëñ bi, dugub ci la bokk de, ndax xam nga boo dégloo keroog, boo dégloo sénateur Cheikh Mbacke bi muy wax.
Oui.
Sénateur a ngi ci doon wax bay décortiquer sax façon cere yi ak façon toggin yi, mbuum yeeg. Xam nga sénateur daa bëgg cere.
Daa bëgg cere, cere rek lay dunde ni ma ko déggee.
Waaw, moom cere ak cere ak maafe. Sénateur lekkam yëpp cere ak maafe la, dégg naa.
Waaw, ba pare soxna Fatma daf dégg naa ci ni ma ko déggee dafa mën a rëgal soxna sax.
Ah, mooy soxna sénateur.
Oui, soxna Fatma ni ma ko déggee. Xam naa ni rëgal kat la.
Ah, kon de sénateur moom am na jàmm kon.
Am na jàmm. Léegi nag comme dugub bokk na ci. Kon man amatuma lu ma wax. Léegi la ma cay dolli mooy président na ci dolli rek leen. Na yombal buy.
Buy.
Yombal solom. Ndiir. Konkorong. Ak yu ndaw yooyu nga xam ne suñuy doom moom la ñuy fowee.
Nga dee ne gerte naflaay it war ñoo wàññi jëgam.
Waaw, ndax dëxin bu amul cim réew, réew ma safut.
Ndax nit ñi mën di mbaxalu Saalum.
Waaw, mbaxalu Saalum bu am biiru xar.
Am biiru xar ak yooyu.
Wala ceebu naar.
Nga am sa diw ñor ci wet gi teg. Waaw.
Waa ji, loolu neex na de.
Xam nga sénateur keroog foofu la doon waxee.
Waaw, sénateur dafa ni ma ko déggee dafa wax rek ma ni kii ku da doon wax rek ni muy waxee, ma ni kii ku xam wàllu lekk la.
Te dënn la, xol la doon waxee.
Non, xol la doon waxee parce que dafa xam lekk yi. Xam nga moom day dafa yàgg ci état nag.
Dafa yàgg billaay, te boo yàggee ci état da ngay léeg-léeg da ngay namm ay ñoom mbaxal, ñoom dëxin, ñoom laaxu bisaab.
Doo ko gis.
Cere mbuum.
Ndax xam nga ñu nekkoon ci Sénat bi ak ministère yi, hamburger rek la ñuy lekk.
Waaw.
Ay pizza. Donc nag comme président def na loolu, wàññi na tamit wax dëgg yàlla li nga xam ne mooy dugub. Ñu ngi koy jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di kontaan ci moom, ne ko daal vraiment bég nañ ci moom.
Jërëjëf.
Am nañ satisfaction bu baax a baax. Waaw, koor gi dafa romb.
Sëñ bi.
Koor gi dafa romb.
Ci carême lañ ne mooy kooru chrétien yi. Votre correspondant peut-être c'est pour le moment, veuillez appeler
Waaw, en carême mooy carême rajo la.
Carême lañ ne.
RFM, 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 oh RFM, RFM, oh RFM, RFM, oh RFM. La radio de mes pensées, RFM. La radio.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
10h sur la radio Futur Média, mesdames, messieurs, bonjour. Le Flash Info à la présentation.